Benn analyse bu gàtt rek par rapport ak tey lii mu dégg Cheikh Bass wax ko.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwaani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li ko mag ci bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ca doon mébét, barakat Cheikhil Xadim. Di ziyaare mboolem usra xadimiya bi yëpp, leen ñaanal suñ borom gën leen a sàmm, gën leen a aar, gën leen a taxaw. Di ziyaare borom barab bi di Cheikh Abdou Samad, di ñaan suñ borom dëbb ko kàttan ba yéene ji mu am ci liggéeyal Cheikhul Xadim, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam, barakat Cheikhul Xadim. Di ziyaare bu baax a baax mbokk yi ñu seqal plateau bi, di ziyaare bu baax a baax itam mboolem auditeurs yi nga xamante ni ñoo ngi déglu, moo xam ci télé bi la, moo xam ci rajo bi, moo xam ci biir réew mi la ak bitim réew. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di dellusiwaat rek, di jëkkante ak waxtu wi, di wax ci discours bi nga xamante ne ni Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir def na ko, muy wax joo xamante ne ni yëkkati na ko jëme ko ci dëkk bi, muy wax joo xamante ne ni tege na ci xam-xam, tege na ci ab yar, tege na itam ci ay teggin, maîtriser na itam bu baax a baax li muy wax, du lu mu làmbatu, ndax bari na ci yoo xamante ni biñ koy def ma nga ca, kon du lu mu làmbatu. Muy wax joo xamante ni it ñëw na ci waxtoom. Dëkk bi itam laaj na ko bu baax a baax. Fa tabaarakalla, dëkk bi nit ñi fi nekk dañuy nit ñoo xamante ne ni dañ leen a yar, te yar diine moo koy def, mooy tax comportement yi ñu amee nu mën koo dundee ak situation yi ñuy dund. Ndax diine ni muy yare ak njabootam mooy loo bëgg danga koy wuti, waaye loo ñàkkit danga koy muñ, ndax dañuy jàpp rekk ni coobare yi suñ borom ak dogalam moo tërale noonu. Waaye da ci am nag yenn yoo xamante ni da ngay jàpp ni séddalin wu jaarut yoon mën na koo indi, wala sag yaafuus yow ci sa bopp mën na la koo teg. Yooyu nag yu bare bari la yoo xamante ni nit da koy sóoraale bu baax a baax ci diggante ak ñi mu seqal. Su ko defee nag, Tuubaa ci boppam, bala ngaa wax ci kàddu gi mooy da ngay wax dëkk bi. Barab la boo xamante ne ni Sëñ Tuubaa ko sanc ci 1888 la ko sanc, dëppoo ak 1306 ci gàddaay gi. Bi mu koy sanc itam, jaamu Yàlla moo tax mu sanc ko, te loolu moo nu fi indi. Daa am lu nu fi taxane ak lu nu fi tax a nekk. Li nu fi taxane mooy jaamu Yàlla, luy tax nu man fee ne mooy liggéey. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni da ngay liggéey sa àdduna ba mel ni doo fi jóg, waaye bàyyi xel sa àllaaxira ba jàpp ni doo fanaan. Kon dëkk bi dëkkub jaamukaayu Yàlla la, waaye dëkkub jaamukaayu Yàlla la, waaye nag dafay ànd ak yoo xamante ni mooy tax jaamu Yàlla gi mën a sotti, te mooy ay liggéeyukaay, jumtukaay. Sëriñ bi ko sanc nag Mel na ni am na lum ci xamal boppam, lu ko suñ borom xamal ci xam-xamu biir. Am naan inni askantu min zuriyati bi waadin xayri si saran inda baytikal muharram. Kon am na lum ci xam, ndax damay wax ni Tuuba sëñ bi sañ ci amut aw yoon, jegewut géej, dex nekku fi, pétrole feeñagu fi, or ak jamaa gisaguñ ko fi, suuf si nanguwut mbay, climat bi tàng na, ndoxum naan jafe na fi, ba pare nit ñi di dalaf dalaf di fi wut si sëñ Tuubaa mi fi nekk rek. Waaw, loolu sëñ Tuubaa rek mi fi nekk moom moo tax ñu naan Touba mooy deuxième capitale réew mi mu nekk ci population bu ko dëkkee ak yaatuwaay. Loolu avantage la boo xamante ne ni noonu am nan ko, te it li nu ci dimbali mooy gëm gi nu gëm suñ borom te yaakaar ko te xam ni lépp ci loxoy suñ borom la ne. Ndax yooyu ñuy wax yépp luy dimbali doomu aadama ci aw nekkinam ci kaw suuf la, te Yàlla yor na laneen lu mën a dimbali doomu aadama lu dul loolu ñu xam. Ndax toujours damay wax ni liggéey benn jumtukaay la ci luy tax nit mën a dund, waaye am na yeneen yu suñ borom mën a jaarale wërsëg ba jox ko nit te du doon liggéey. Wa man yattaqillaa yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Ragal Yàlla képp dana joxe wërsëg. Dëkke istixfaar day dana joxe wërsëg. Istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa banina. Loolu dana julli, dana joxe wërsëg ak yeneen. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Kon bari na ay facteurs yoo xamante ni ci biir yarub diine bi nu yar moom lañ àndal, moo tax nu mën a toog Tuuba ci situation bii mu ne ba pare suñ conscience tranquille, nga xam ne ku ci tëdd mën ngaa nelaw. Ndax buñ delluwaatee ci discours bi sëñ Cheikh Bassirou Mbacké di wax, mooy gis na ni Touba ci boppam, waxuma aspect religieux bi, waaye su fekkoon ab dëkk la rek boo xamante ni nii jóoba ko sanc wala njaay wala naneen, am na lu ci war état ni mu ko waree ci Ndakaaru, su fekkee dayo bii mu am ak population bii fi nekk, aspect religieux bi door ñëw, muy cërub Sëñ Tuubaa boo xam ne suñ borom ak ko jox ci ku nangu ak ku gàntu. Yàlla la soob mu def ko ni mu ko def, muy jiital ko ci léppam, suñ borom faral ko ci lépp. Ndax damay wax ni Màkka ñaan ko nangoo fa nekk, Màkka ci boppam ñaan ko nangu rekk fa nekk. Ñaan gu nangu googee fa nekk, Ibrahima ma ko ñaan ak bi ñaan gi di nangu soree na. Sëñ Tuubaa ñaan fii ñaan gu nangoo fi ne, fonctionnaire bariwu fi, daanaka ay industrie newu fi, ay daanaka ñi fi góorgóorlu mooy commerçant yi ak tukkikat yi. Bañ nañ fi sax ba dëkk bi ku lay leb danaa la lebal ma ba sëñ bi ñëw, waaye duñ la wax la 5, duñ la wax la 15, ba sëñ bi ñëw lañ lay wax. Kon am nañ gëm-gëm boo xamante ni nii wóor nañ ni ñaanuk sëñ Tuubaa gi mu ñaan balaa yàgg danañ ci teg suñ bët, te loolu fés na bu baax a baax. Muy bi muy sañ ci dëkk bi ci mbaarum ngeer la ne bind Matlabul Fawzayni, lim bëgg ci dëkk bi ak lim ñaan boroomam. Te loolu fi mu toll nii bari na ci yoo xamante ne ni bayit wu mën nañ koo jàng teg ci baaraam ni lii la doon wax, doonte nag fa mu jëm àggugu fa. Waaw, fa mu jëm moom àggugu fa.
Jërëjëf si ubbi boobu am na solo, dinañ ñëwaat sax doyal ñu. Sëñ Moustapha Saliou Diouf, ñu gis ni sëñ Amadou li mu indi mooy wane ni ki sañ ci Touba daanaka wane na yoon wi, am na projet de société